Moo nekk écurie Bosco Sow, mooy Calki, moo jóge fële ca Sam-Sam. Waaye mbokk yi, xale bi moo jóge ca Jàmmagën. Ndeysaan mbokk yi, xale bi moo jóge Sicap Mbao. Xale baa ngi noonu mbokk yi, nan ko bàyyi xel. Maa ngi gis ndeysaan borom top 5 ci wetam, Bib Diop. Maa ngi gis Mbaytin ndeysaan ci wetam, un ziga ci wetam mbokk yi. Ndaanaan yaa ngi noonu, xale yi Bosco Sow yaa ngi nii.
Yaa moom ba yaa ñi moom. Waaw, ba ñuy dund ba ñuy dee, yaa ñi moom ba yaa ñi moom.
Ndeysaan, gis ngeen loolu xale bi.
Kafe la ñuy naan di waxtaan, kafe la ñuy naan di waxtaan.
Ndeysaan mbokk yi, xale baa ngi noonu. Xale Sam-Sam baa ngi noonu, xale naataange baa ngi noonu, xale Jàmmagën Sicap Mbao baa ngi nii.
Yaa ñi moom, yaa ñi moom kay.
Ndeysaan kooku ngeen gis mooy Mbaytin. Moom ndeysaan moo fi bëre combat bu rëy bi, daan fi boloo bu Louga jël bu amul benn werante moom Mbaytin. Un Ziga ngi noonu, xale Sam-Sam baa ngi noonu, xale Bib Diop a ngi nii. Bib Diop a ngi noonu, xale boobu boo ko gisee ndeysaan, moom ndeysaan rek lay def moom. Ay waay un Ziga waay, waay un Ziga waay. Ay waay, ko xam lu mu wax.
Ay ca Bib Diop, ay ca Pathé, ay ca Calki.
Ndeysaan ngi noonu, xale baa ngi noonu, xale Sam-Sam baa ngi noonu, xale Jàmmagën baa ngi noonu, doomu ndeyu Siteu. Xale Bosco Sow baa ngi noonu,